Ma gis nga léegi siège bu Diomaye bu bees.
Génn si Affaire yi gaan ma la sum waay.
Gis nga siège bu bees bi wala gisoo ko?
Siège bu bees bi.
Bu Diomaye bi.
Gis naa ko, waaw.
Khalifa tey.
Yow loolu avant déggoo lu ma la wax. Yow tey see naa la xamal benn affaire. Gis nga Sénégal, nañu bàyyi ay naxante ak ay tricher yi baaxul. Ay xama gis nga képp kuy politique. Ñun ñëpp dañuy politique. Képp kuy politique mooy képp kuy football lekk. Xam nga képp kuy football ñaan nga Yàlla signé pro, dëgg la lu dëgg?
Dëgg la.
Ñaan nga Yàlla boo signé pro jël ay coupe, dëgg la du dëgg? Ñaan nga Yàlla boo jëlee ay coupe tamit nekk ballon d'or. Ballon d'or mooy sommet bi gën a mag. Messi ak Cristiano Ronaldo doon nañ ko xëccoo fii, dëgg la du dëgg?
Loo bëgg a wax foofu?
Foofu mooy maanaam képp kuy politique, président de la République nga bëgg nekk. Nañ waxante dëgg, loolu kase la. Président Bassirou Diomaye Faye teggi na natt bi.
Kon tey tey d'accord nga kon tey yow Kon tey da nga ànd ci le fait que muy jëm a doxal coalition Diomaye en dehors de Pastef, te ñuy wax mu teg siège am, xam ne li gën a naqari tey patriote loolu ci la bokk.
Yàlla jël na ko seppi ko def ko président de la République. Bien sûr. Président Bassirou Diomaye Faye, Sénégal moo ko fal mu nekk président, mu am mandat 2024 ba 2029. 2029 bu jotee, incha Allah rabbi, te déposé wul maanaam pour am deuxième mandat, ñun sénégalais yi sax ñu xam ni kii du nit. Wala ñu xam ni kii gaan buggul Sénégal, xam nga ma la. Buggul boppam te amul fula, amul fayda. Yaa ngi dégg? Yow nañu waxante dëgg. Yow boo nekkoon président de la République ak ni nga bëggee sa réew, nekk sénégalais, jiite Sénégal ba pare nag teg ko si yoon. Ay malfaiteur, ay woyu di la saaga, di la caricature, di la jéem a dëkkal foo dëkkul, yow tontu sax defoo ko. Nga topp yiite Sénégal, di dem ay tournée économique, di liggéeyal Sénégal, di xool intérêt général Sénégal, di def ay réformes yoo xamante ni musuñu ko gis Sénégal, sénégalais yi di ko apprécier. Yow nga bëgg sa réew, nekk vrai patriote, nga am mandat 5 ans. Mandat 5 ans yi ñu xool, nga xam ni lii kat maanaam booy xool succès la, réussite la, musul am Sénégal. Wala yow maanaam sa mandat bi réussir nga ko te bëgg nga maanaam yokk cere dolli ñeex. Boo demee ba 2029 sa mandat jeex, doo defaat dépôt pour am beneen mandat? pour Continuer liggéeyal sa réew.
Khalifa, arrête. Khalifa.
Liggéey jaamu Yàlla.
Khalifa.
Waaw, dama lay laaj yow laa la laaj yow boo nekkoon président exemple mu demee noonu comme Diomaye
Khalifa, non, Khalifa. Khalifa. Instant bi li gars yi wax mooy Khalifa dafa Diomaye Dafa ami ambition, mais nan dellu ci ginnaaw ba ñu tànn candidat Sonko, dañ ne woon Diomaye dama koy tànn pour mu nekk passeur.
Xel laay wax ak yow de.
Passeur ci football boo ko dee wax mooy kuy jël ba bi di la ko jox. Kon tey bu ne ba 2029 nga ne Diomaye am ambition am deuxième mandat, est-ce que loolu dañu wax wàllum, xam nga Sénégal am nañu wàllum ngor ak wàllum gëm-gëm, wàllum dignité, est-ce que loolu nan nga ko gisee tamit, Khalifa?
Léegi yow xam na laa lay tontoo, exemple laa lay jox. Man ak yow ñuy football. Yaa ngi dégg? Yow wala exemple Messi ak Cristiano Ronaldo bokk benn équipe. Xam nga voilà. Léegi Cristiano Ronaldo bëgg jël ballon d'or bi.
Oui.
Xam nga voilà. Léegi ñu ne année bii nii, comme ni ñuy tànnee ballon d'or rek, ki ëpp ay but, xam nga, mooy jël ballon d'or bi. Yow nga jël Cristiano Ronaldo di passe Messi muy dugal lekk, di ko passe muy dugal lekk. Xam nga voilà.
Oui.
Messi ëppale ko but, maanaam am différence su xëy na 20 buts wala 30 buts. Ballon d'or bi jot saa waay, kan nañ koy jox? Loolu kase la. Te maa Messi bu xasee ba jël ballon d'or bi, est-ce que année bi si toppaat du bëggaat jël ballon d'or? Nañu waxante dëgg. Àdduna xama la ay ambition la, yaa ngi dégg, ak tamit maanaam ay principe, dëgg la tamit maanaam na laa la ko mën a waxee, maanaam baat bi si wolof, maanaam àdduna bëgg-bëgg la ak maanaam yitte ak maanaam xama lan moo bàyyi nii sama bopp mooy maanaam
Dina ñëw.
Bëgg dara bokk, bëgg dara maam te àdduna daal booy xool maam si gàttal ku si nekk yow am nga ay bëgg-bëgg, am nga tamit yoo xamante nii maanaam fa nga teg sa bët pour maanaam am succès, am ndam loo xamante ni maanaam du pour yow kase, mais pour sa askan la, sa famille, sa njaboot ak sa réew yëpp.
Au fond de toi. Khalifa, Au fond de toi laa wax.
Xam nga voilà.
Am nga yàqee ne président Diomaye lim soobu nii dina ci am ndam. Teg siège Wan Pastef ginnaaw, doxal ay fi boppam.
Mais bañaka. Mais bañaka, mais parce que falu ko, parce que falu ko, sénégalais yi ñoo ko fal. Te sénégalais yi saawaay ñoo mayoon doole Pastef, dem nañ ba yeewu, xam nañ waa Pastef yii nii seen intérêt bopp kase, bugguñu kenn. Moins de 2 ans saawaay xoola arrogance totale ba pare beew. Yaa ngi dégg? Yow man li ma lay wax nii chaque jour ay sénégalais démb mun naa la génneel ay message yu bëri yoo xam ni démb rek ay sénégalais ñu ngi may jooy di ma kalaame. Ay ñoo xam ni waa Pastef nañ seeni koñ. Muy maanaam parce que man aw ma sens interdit, man koñ yëpp laay dugg. Est-ce que ay dégg? Ñoo xam da nga leen doon sonal si ay affaire de politique.
Xam nga la ay affaire de Pastef. Ñoom tamit ñu sonnoon si heure bii nii, boo leen wooyee téléphone sax doo leen leen jot, boo leen leen bëggee gis doo leen leen gis. Te lu gën a graaw mooy xamal lan, moins de 2 ans ñu yor fi alal boo xamante ni nii Sénégalais yëpp xam nañ ni ñii liggéeyuñ ko. Da ngay gis ku gaare benn Mercedes boo xamante ni nii mu leer la ni saawaay kii ay affaire de mafia politique ak ay affaire de corruption xëy na wala ay njuuj njaaj moo tax mu am lii. Est-ce que comprendre na?
Ci biir Pastef.
Barki alxuraanul karim, ay ñun fii nañ dëkk de, gars yi ñu ngi leen di gis ba léegi. Yaa ngi dégg? Li ñu doon wax temps Macky Sall naan ak xaw ma ay sàcc nañ, ñoom ñoo gën a nekk sàcc ñëpp.
Ah bon?
Ay sàcc, barki Seexu Tijaani, billahi wallahi watallaahi, man du ma tuumaal, du ma sosal kenn.
Gars yi dañu noos nga.
Mun naa wax dëgg nax ñu ñëw naan dag may faagaagal, dag may jaay doole, waaye ñu ngi si noos yu metti. Waaw, di takk ay soxna, di yor ay oto. Gaa laa lay wax nii, full option la cri, ay oto yoo xam ne ay 80 millions, boo ko wàññiwul gaa di la ko jaay. Barki alxuraanul karim. Ba pare nax bew bew bu amul fenn, arrogant. Xam nga la yaa ngi siy dégg sax ñenn ñoo xam ne barki Démo Ndiaye ñu ngi jooy, xaw ma bëgg xëccoo ay oto 50 millions. Loolu du dëgg. Lan moo changé? Dara changé wul li.
Mais loolu c'est légitime.
Tey la gën a yées.
Loolu yoon leen.
Moo tax ma ne la saawaay, sénégalais yi dem nañ ba yeew, xam nañ six ay neuf, te neuf sax moo gën a pire six. Maanaam ñii ñoo gën a pire sax nitu Macky Sall yi. Ndax nitu Macky Sall yi sax amoon nañ ngor, amoon nañ kóllëre, dañoo xamante dëgg. Ku ànd ak ñoom wala ku leen di jàppale nañ am maanaam reconnaissance. Xam lu ma la, mais ñii ñoo gën a yées. Maanaam ñii dañoo soxor. Xam nga luy soxor? Soxor ndax baaxul. Gis nga ku soxor moom saa waay, boo jiitee réew mi sax, réew mi day gën a ndërmeelu, gën a yàqu. Xam lu ma la.
D'accord.
Ñii xoola dañoo soxor. Maanaam ñoom, ah yow nga leen di xeexal, di leen défendre sax, nekkal leen maanaam si naaj gi, yow yéenewuñ la sax maanaam nga nekk si kër gi. Est-ce que comprendre nga fi may wax ak yow? Yow man boo nee Khalifa rappeur, yow nañu waxante dëgg. Man sama baay da leen topp, xeexal leen xeex bu amul fenn ba génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi gën a kawe sax si di wàcc yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna. Nañu waxante dëgg. Yàlla maam borom xel yi lay waxal, ubbi sa xel, xoolal li ma lay joxoñ, bul xool sama baaraam. Comprendre? Man sama baay lan la dajul si projet bi?
Ça c'est vrai.
Sama baay man lan la ma jëlul yónni ma, man ma daj ko si affaire yi? Lan la ma santul ne ma maanaam jàppaleel, jàppaleel ñii, jàppaleel kii? Est-ce que ma ni may jël sama alal, sama alalu bopp, man sama alalu bopp, di jël sama Tmax. Ku xam Tmax xam na nu mu seeree. Ma jël sama alal jaay ko, dugal ko ñoom seen xeex, daj seen xeex bi ay millions, daj si lu ne. Ñoom bi ñu leen jàppee ñu nekk si kaso yi, sama kanam sama papa da doon jot ay centaine d'appels chaque jour yu bëri. Saa man la doon jël di ma yónni. Yaa ngi dégg? Barki alxuraanul karim, ñu si bëri tey ñu ngi dégg ay PCA, ay DG, ba si ministre sax laa lay wax nii, ministre ñoo xam ni barki alxuraanul karim, sama papa yónni na ma, du benn du ñaar, may dox loo xam ne ñoom pour ñoom seen intérêt la, te ñoom ñoo la gën a xam. Moo tax may la ñii dañ soxor, amuñu ngor, amuñu kóllëre. Yow kooku, yow nooy defaree réew? Nañ waxante dëgg, sénégalais yi dofuñu de. Moo tax may la xoola, man mun nga ma xeeb, jàpp ni man mooy loolu, mais taan bi man macha Allah, alhamdulilah. Man balaay sax coowu politique, man sénégalais yi xam nañ ma.
Non, xam
parce que dama jot a dëkk ay koñ yu bëri, xam nga la. Boo yëpp gars yi, jeunesse bi dem nañ ba yeew, xam ni maanaam gën a jege gën a yey. Bu dee benn Khalifa rappeur mooy def nii, xam ni ñii jubuñu, xam seen vrai visage. Yaa ngi dégg? Ba pare di génn di leen dénoncer te Yàlla rek a tax, di wax dëgg te Yàlla rek a tax. Ñoom xam nañ ni ñoom du ñoom ñoo siy jëriñu. Comprendre na?
D'accord, léegi D'accord, léegi Pour jeexal ci président Diomaye, tey gis nga la tournée économique bi nga xam ne mu ngi ko amal ci côté Casamance, Ziguinchor, tout ça.
Loolu kese la, ñii baaxuñu. Bugguñu kenn.
Dem na seeti yaayu Ousmane Sonko, mais tey gis nga peut-être la ñuy wax mooy Diomaye dafa dem foofu, ñu boycotté ko, daanaka otoy kase ngay gis, gisoo nit topp ko wala dara. Tey ji en tant que président, gis nañ que ni tournée économique Sénégal, naam wàllum koom la ñuy waxtaane, mais bu ko président Sall doon def, gars yi doon nañ génn di ko tàllal loxo, wan ko ni ko la bienvenue, tout ça. Mais avec Diomaye, on voit rien du tout quasiment. C'est la réalité du terrain.
Moo tax
gisuñu dara. Qu'est-ce qui se passe, Khalifa? Lan moo tax loolu?
Gis nga foofu noonu, ku am xel bu sell, bëgg Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, moo tax may la ku ñu war a jàppale la, te tamit ku jar a jàppale la. Te tamit on le félicite, on le motive et on l'encourage. Macha Allah, alhamdulilah. Parce que xamul tax da ngay jàng ni maanaam Diomaye tournée économique bi muy def nii pour intérêt général Sénégal la, parce que Casamance si Sénégal la bokk. Yaa ngi dégg? Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Te yow tey si tey tax nga war ko gën a mën a maanaam jàppale, gën ko maanaam félicité. Xam ni kii ku bëgg Sénégal la. Mais yow mobilisation moo gën a yomb tànk ndox naan. Mobilisation moo gën a yomb xoola ubbi butéel bii naan. Barki alxuraanul karim, man boo ma joxoon 500 millions wala 1 milliard saawaay, ah ma mobiliser la loo xamante ni da nga naan non, lii saawaay mënul nekk. Barki alxuraanul karim, est-ce que comprendre na? Fa ngay jàngee ni nag Diomaye dafa bëgg Sénégal, maanaam jëlul alalu sénégalais yi di ko pasar pasaree.
Comme maanaam ñi fi nekkoon, ni ñu daan def tournée économique, ñu def mobilisation, xam nga, jox gars yi sandwich ak 5000. Xam nga voilà, jox leen ay t-shirt ak ay morceau, xam nga voilà. Loolu moom mooy li ma la fa ngay xamee ni Diomaye bëgg na Sénégal, te maanaam li muy liggéey noonu di ko liggéeyal Casamance ak sénégalais yi, il en est très sérieux et sincère. Xam lu ma la maanaam dëggu na ci loolu noonu, xam nga. Mais jugul maanaam pour léegi def pour maanaam populisme, xam nga.
Kon boycott amu ci pour yow. Boycott amu ci pour yow kon.
Waaw, yow, boycott amu si. Parce que xamul tax. Li fi daan am yooyu yëpp, Sonko si boppam laa lay wax nii, bu demee Casamance, yaa ngi dégg, génn, nit yi topp ko, ñëpp topp ko, dar ko, mooy dafa mobiliser. Dañuy wax ay nitam, dañuy wax, waaw, déglu ma rek, ay nitam dañuy wax ne Sonko dina fi génn, dina fi jaar tey. Ousmane Sonko nekk na maire Ziguinchor, dëgg loolu du dëgg? Daan na génn saa tàggoo, saa dara, génn rek dem marché Ziguinchor. Dañu waxante dëgg. Est-ce que nit yi daan nañ bëri yenn bëri yi fii? Lépp lu mu fiy gis, même terrain meeting bi ñu gis bërki Démo Ndiaye, mobilisation la, barki alxuraanul karim. La preuve, raison bu si nekk minimum plus de 10 bus jóge nañ si ñëw ba fii Dakar. Dëgg loolu du dëgg? Yow jëlal 10 bus si 14 régions la, ñaata la? Loolu lekk presque gars ay centaine de Sénégalais. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Yàlla borom xel yi lay waxal saa waay. Ziguinchor li fa jóge xëy na sax ëppoon na 50 bus. Lépp mobilisation la, te mobilisation boobu après loo si dégg, commune bu nekk xaw ma 550, plus de 550 communes, commune bu si nekk nga jox leen 1 million 500. Mais loolu noonu saa waay, yow loolu gayaan kaa mox la. Gars yi dañoo dóor gars yi de, da nga leen dóor, parce que xamul tax plus de 550 communes nga joxe fa fu nekk 1 million 500. Waroon na sax gën a fees loolu. Loolu stade bi yëpp waroon na fees. Yaa ngi dégg? Waaw, yow moo tax ma ne la gars yi nañu bàyyi maanaam teg xel populisme ak waaxu waate. Ñun duñu ay ngaaxa, ñun duñu ay dof de, kenn mënuñu waaxu. Xamul voilà.
Khalifa.
Tey say président Bassirou Diomaye Faye mooy lu ma la wax, ku am xel, ku muus, intelligent, bëgg Sénégal, di nga xam ni kii ku yaru la te tamit ku baax la. Parce que gis nga, bu nekkul woon nit ku baax, bu soxoroon comme ñoom saawaay ni ñu mel, yi nga koy wax yëpp ak yi nga koy def yëpp, kon xëy na gaayan génnee na yat bi bu yàgg duma leen. Xam nga voilà. Voilà, te pouvoir am may na ko te bu leen bu ko defoon duma leen du mujj fenn. Ñoom dañoo bëri wax rek, waaye bërki Démo Ndiaye bi leen Macky Sall jëlee mbaal leen ñoom ñëpp yóbbu leen si kaso yi. Réew mi dafa am jàmm ak salaam. Déggoo saa waay, xama benn xaj bu sàngoo deru xar génn di ñu sonal. Xam nga lu ma la voilà.
Waxtu moo D'accord, loolu am na solo.
Waaw, moo tax naan yii nañu mën génn saaga, menacé, xam nga lu ma la jéem a kii. Man moom saa waay ay saaga moom gaan ak ay menaces, ça me fait ni chaud ni froid, parce que xamul tax man du ma tontu xaj, te du ma tontu doomu xaj, te du ma tontu tamit xaj bu sàngoo deru xar. Ah, xama naan xar laa mbee mbee, fekk xaj la, moo gën a yées sax xaj, comprendre na? Voilà. Mooy lu ma maam ñoom tey see nañu may nit yi jàmm. Ñoom ñooy problème mu Sénégal.
D'accord, loolu am na solo.
Ñoom ñoo nekk maanaam ay noonu Sénégal.
D'accord, léegi ñu tax.